Mbokki taalibe yi, ñu jàpp ne Serigne Touba moo nu may jàmm, ndax boo demee fii Gorée, da ngay gis ñu ne maison des esclaves, foofu lañ daan parqué jaam ñi. Nii nga doon jënde xar démb, di ko jënde bërki démb, taxaw ci daral di waxaale naan bii mën naa ci 200 000, bii mën naa ci 150, bii mën naa ci nangam. Tubaab yi bi ñu ñëwee Afrique, noonu lañ def. Commerce triangulaire moo xewoon, ñu wër Afrique gépp, jàpp nit ñi, jël Gorée def ko daral gi. Gorée moo nekkoon daral gi. Bu mu jaam yooyu nag, kenn ko dog mooy sëriñ bi. Kon yow mi lakk sa ndawal, rend sam xar, rakk sa ndawar, te bi nga laqee sa doom, rey doomu jàmbur, war na am, war ngaa xam kan moo la may liberté boobu. Ndax it boo seetloo ni buur yi fi nekkoon, les rois à l'époque, xeex nañ ko ba tàyyi, mais réussir. Li réussir nag mooy sëriñ bi. Kon nanu ñaanal Sëriñ Mountakha mu yàgg fi, di ñaan ngeen yàgg fee teew. May baalu réew mépp àq nag, man en personne. Waaw, ma mais ma réew mi ma bëgg man ku tekki dara bëgg ma. Waaw, dëgg la, dëgg la. Man ku tekki dara di nga ma def ci sa xol, parce que génn jëmm rek laa bëgg, muy Sëñ Touba. Kon maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp. Lu ma waay ma sa wax, jéggal naa la ci barke Serigne Touba. Maa ngi ziyaaraat ñëpp, di ñaanal ñëpp.
Waaye Mamour, sa diggante ak Serigne Touba, sañ ñoo dem ba bàyyi tuddul la ko laaj, ndax kenn ku ne li nga yëg sëñ bi rek nga mën a wax sa diggante ak Serigne Touba.
Loolu du lu ma mën a wax, loolu du lu ma mën a wax. Looy expliquer nga dul xam. Waaw, dafa am question yoo xam ne. Non rek.
Maanaam am na bés nga toll foo xam ne da nga leen wér ni gannaaw Yàlla bi sëriñ bi la fekk foofu dimbali la.
Miraaran démb ci mujj, fu mu ma fekk dimbali na ma.
Ana la xewoon miraaran?
Man ñag yi piraté nañ ma, pirate boo xamante ne doy na waar.
Nun la piraté?
Da modifier sa jëmm, def ko nu leen neex sax, def nañ ma ko. Waaye dama ni Serigne Touba lii saafara ko, yow yaa ci man dara. Ndax it lu weeru koor la, nga xam ne ñoom dañ lay woo appel, te loolu maa ngi koy wax, am na ñoo xam ne maa ngi leen koy lancer message, dinañ lay woo appel, nga def appel vidéo, ñu daal di lay déformer sa jëmm, dinañ koy def. Waaw, mais loolu def nañ ko sax ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye loolu man bi ñu ma ko defee, dama ne man Sëñ Touba koy saafara. Waaye la ko supprimer ci seeni compte sax, ñoom xamuñu ko. Ahmadou, fu mu ma fekk dimbali na ma.
Keroog ba nga demee Gabon, oto ba paan, ngeen amanqué ndox, sol café Touba, loolu laa bëgg nga dikkal ma ci.
Loolu waaw, dañoo romb dëkk bu ñuy wax, booy dem Gabon, Mayomba, boo fay dem dafa sori, 800 et quelques kilomètres. Nga xam ne Sénégal amul distance bu toll noonu. Ñu xotti forêt bi, romb ay Fugaamu, romb Muyla, romb dëkk bu ñuy wax Yamba Mayanga, romb Ikembele, romb Moon, romb Paaga, romb dëkk bu ñuy wax pont Abodo, di romb, di romb, di romb, di romb ba romb dëkk bu tudd Eringu. Biñ duggee entre Mayomba ak Lambar ak Cibanga, nga xam ne 100 kilomètres la, dëkk bi gën a jege Mayomba 100 kilomètres la ak Mayomba. Nga xamante ne bi ñu rombee foofu tuuti rek, sunu oto dafa sofe. Bi mu sofee, ndekete retour bi moo damm, ñu lakk ko. Yaakaar naa image yi après di nga ko mën a sax jëlaat, génne ko ci lii booy monté. Bi ñu ko lakkee nag ba pare, amuñu ndox. Ci laa ñëw ci benn dëkk, comme doom xamuñu maye, ma fekk fa benn ñag bu taxaw gabonais. Ma ne ko: "Je vous demande de l'eau." Mu ne: "Y a rien, mënuñu la may daal, aw ma ndox." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne: "Waaw." Gars yi ne: "Kon nan la ñuy def?" Booba mi ngi taw te sonn nan. Ndekete café gi ñu doon naan ca Mayumba, soxna maam Asu Issa Mbacke axlu café yóbbu ko fa, des na bidon 20 litres ci ginnaaw. Gars yi ne: "Ah, mais lii du ndox." Ñu xool, ñu ne nii, ñu ne café la. Ñu ne: "Ah, café de ci oto moom." Man leen barke Cheikh Ahmadou Bamba dina am ko transformé. Booba it fi ma ko teg leen rek la. Café Serigne Saliou moo ne day faj aajo, te sunu aajo keroog mooy ndox. Leer na ma ni bu duggee ci biir na am ko transformé, def ko ndox. Foofu rek laa ko teg. Mais Sëñ Touba café gi defal nu ko ndox, ndax day faj aajo. Comme day faj aajo ci boo ko naanee, war naa mën a dugg ci radiateur bi defar ko. Waa ji nee na ma fii ba fi mu ne nii may wax ak yow, ma jokkoo ak moom, daa ma saa yu ma toogee 3 fan 4 sax dinaa jëndaat kaasu café def ko ci radiateur oto bi. Ahmadou kenn du moom.
Li ñu jaaxal mooy da ngeen dem ba ñu oto bi safeetul, tàngul, régime.
Pare mu teg ko moteur, doon ko roode.
La ilaha illallah.
Déclencheur bi moo déclenché wul, oto bi fu sofe. Ci laa tooña ñoom Lamine ak sama gars yi mécanicien défoncé yi. Maa leen na ngeen fexe nag ba yéen de mécanicien yi bu leen pirate Mame Mor Mbaye.
Ci café gi.
Café gi.
Naa la siyaar.
Fekke nañ ko daaw, Yàlla kàttanal nu ba nu fekke waat ko. Ñu bàyyi la nga baalu àq ñi lay seetaan.
Waaw, Yàlla na nu fekkee déwén.
At mu ne ca kanam. Sëñ Tuubaa mbirum Yàlla la. Loo fekkee ren mu neex la, bu déwénee lay raw. Julli gu ñëw gën a kawe. Ndax xutba bii tey sëñ Moustapha jàng ko fii, mbooleem ku bëgg lislaam saw yaram da doon daw ci bi muy wax li Yàlla wax ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax Yàlla ak addis mooy tax ab nit ku ko jëfe mooy tax mu dem ca kanam. Jumaa ji nag day baatin, ndax pàkk bu toll nii ci digg Ndakaaru, ci temps bi ko sëñ Touba jotee, loolu bu sëñ Touba doonul woon borom jamono du ko mën a am, ndax ñëpp a séddu woon dafa ni sëñ bi amul cër. Sëñ bee mujj a sédd ëppale ñëpp, te place bii mu ne mooy xolum Ndakaaru, ndax li fi jógee dem Padoua, kër sëñ Fallou moo fi jógee dem Palais. Boo doon natt Ndakaaru, pàkk bii mooy xolum Ndakaaru, te loo gis xol baa ci gën. Nit bu xol ba rafetee mu yéene ñëpp jàmm sax, ànd ak nit tane ko di ko dimbali, ëpp ko doole, yërëm ko, mën a dem di ko xaar, xam lu baax di ko xamal, kenn gënu ko. Yërmande sunu borom lan ànd ak sëñ Touba. Kon bindee fii ku ci ëpp yërmande yaa ci gën.
Sëñ Sylla, kan mooy sëñ Touba?
Sëñ Touba mooy ku kenn xamul. Nee na ku dul Yàlla doo Moustapha xamoo ma. Bu ko wutalu tur, neel kéemaan ak sunu borom la gunu jël si ngir yóbbu nu aljanna. Ndax nee na dogoon ko nag jël si gi ma leen jël si ngir war leen a yóbbu aljanna, du ma fanaan ci àddina génn guddi. Bam ne yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami ala wara, nga war a xam ne sëñ Tuubaa moo fi wutu Yàlla, moo fi wutu Rasulullah yi. Nit néew na mu jóg mën a dem ci Yàlla directement, ndax yonent bi moo gën ñëpp, te bi mu bëggee dem dañ ko wax ni ko jaaral ci ngirum sunu maam Ibrahima, te moo ko gën. Sëñ Tuubaa ñëw jaar ci Seex Ahmad Tijaan Sëriñ Abdou Khadir Jeylaani ba àgg ci yonent bi, mu àggale ko ci Yàlla. Nit képp mënta dem, faaw nga jaar ci escalier, ndax ronok 30 mètre mënoo caa yéeg te amoo échelle. Nit ñi ñooy échelle ci nit ñi. Ku bëgg a dem ci sunu borom da ngay jaar ci ku la sut, joggi ci moom, jàll ci kaw.
Lu la sëñ Tuubaa defal?
Sëñ Tuubaa li ma defal de mooy def ma nituk Seex Ibra Faal goo xam ni lu Yàlla dogal neex na ma. Ma laabir ci sama bopp, laabir ci nit ñi kem ni ma laabir ci sama bopp.
Yàlla na nga mucc.
Waaw, alhamdulilah.
Même ceux qui connaissent seront égarés, sauf ceux qui connaissent et qui pratiquent. Même ceux qui connaissent et qui pratiquent seront égarés, sauf ceux qui connaissent, qui pratiquent et qui posent leur pratique dans la raison. Même ceux-là seront égarés, sauf ceux qui connaissent, qui pratiquent et qui posent leur pratique dans une raison sincère, dénuée de toute routine. Li ma wax dama koy wax ci olof. Yàlla nee na ñun ñëpp mën na noo yàqule ba mu des ñi xam. Mu ni même ñi xam mën na noo yàqule ba mu des ñi xam di jëf. Mu ni même ñi xam di jëf mën na noo yàqule ba mu des ñi xam di jëf teg seen tànk ci dëgg. Même ñi xam di jëf teg seen tànk ci dëgg mën na noo yàqule ba mu des ñi xam di jëf teg seen tànk ci dëgg bu ànd ak sell. Sell googu nag tey fi mu nekk nii, man en tant que leader scientifique, en tant que leader politique, en tant que doomu askan wi, xam naa ni tey fi mu nekk nii li ñu war a def ñun waa Sénégal, c'est du tous ensemble, le Sénégal en mouvement, pour nous permettre de compiler toutes les synergies du Sénégal pour en faire une seule énergie positive de développement de notre pays. Te tey fi mu nekk nii, xutba bi nga xamante ni sëriñ bi wax na ko, lan la rappelé? Maanaam Yàlla ñi mu àndal mooy aji ñiy muñ. Kon Yàlla bëgg na kuy muñ, Yàlla ku yàkkamti bokkoo ci. Te quelque part tey fi mu nekk nii, Sénégal war nañ ko mën a génne ci lëx-lëx bi mu nekk. Ci kaw nag tey fi mu nekk nii, comme ni ma ko waxee, dans beaucoup de travaux, la mutualisation des efforts, jàppandoo, yëkkateendoo, xàccandoo, dóorandoo, gañandoo, te du ñu bàyyi kenn sur le chemin. Foofu moom bu ñu fa taxawee, maanaam danañu dem. Et actuellement loolu nag moom manqué ci réew mi, le discours de vérité. Li nga xamante ni moom la ñu Yàlla sant mooy nous devons nous poser une seule question. Moi, je me pose une seule question, mais dans ma vie, que ferait Serigne Touba à ma place? Quand j'ai développé que la solution, elle est khadimique, je n'ai exclu exclure ma kenn ci àdduna. La solution, elle est khadimique, c'est tout simplement toutes les valeurs mohammediennes convergent vers Serigne Touba, convergent vers Mame Limamou, convergent vers Mame Baye Niass, convergent vers toutes les éminences religieuses mais du Sénégal. Et là aussi, sur le plan mais philosophique, que devons-nous nous poser encore? Quelle spiritualité je dois suivre Moi, en tant qu'individu, pour que ma spiritualité participe dans l'équilibre de ma proximité. Lii daal moo tax tey fu mu nekk nii bi ma ñëwee ma bëgg a passer message bi nga xamante ni franchement c'est un message d'amour, c'est un message de paix. Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla bàyyi fi suñu kilifa diine yi, ñu dellu nag ci li nga xamante ni mooy essentiel. Essentiel bi mooy bu kenn fàtte sa moroomu Sénégalais. Ñun ñëpp nañu àndandoo, xàccandoo, dóorandoo, gagné.
Violence bi ngay bëgg a wax.
Non, ça veut dire que mais quelque part le monde traverse des espaces mais covidiens, le monde mais traverse de la psychologie covidienne de tey, mais de telle sorte que nit ñëpp dañu jaaxle, te jaaxle warul am ci kaw. Maanaam ñu gëm ni Yàlla mooy régler problème bi. Problème mu maanaam adduna bi, Yàlla képp moo koy régler. Te tey fi mu nekk nii, bu ñu xoolee ci ki nga xamante ni mooy le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, suñu maam yi maanaam copier ko, ñun gagné nañu, am nañu énergie yoo xamante.
Teewul ñu bëri ba tey jikko yi tey la gën a yàqu ci saaga, ci wax ju ñaaw.
Très bien, cela veut dire que man je ne me reconnais pas du tout dans ça. Man li ma gëm mooy Sénégal, ay doomi sénégalais yu baax ñoo ngi ci réew mi. Nan la ñuy def la mutualisation des efforts, dajale suñuy efforts pour gagner pour ñëpp. Mais bu fekkee ni maanaam dañu yaakaar ni da ngay dugal sa loxo ci bool bi, fàtte yeneen sénégalais yi, ku ci ñun, ku nekk ci ñun war nga xalaat sa premier guddi bàmmeel, sa premier guddi bàmmeel. Kooku moom bu na ci ñëpp bàyyi xel, na ci Macky Sall bàyyi xel, na ci le professeur Khadim Rasoul bàyyi xel, Ousmane Sonko, ñi nga xamante ni maanaam dañu bëgg a nekk ay leader pour sa askanu Sénégal am ci ñoom confiance, nañu bàyyi benn xel seen premier guddi bàmmeel. Suñu premier guddi bàmmeel, ndey duñu fa fekk, baay duñu fa fekk, maam duñu fa fekk, keneen duñu fa fekk lu dul suñu jëf. Ndax Serigne Saliou Mbacké li mu wax dafa leer nañ, te mag ñi dañ leen déglul. Serigne bi nee na ñaari biir la ñu am: biir bi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko sakkal, la fay nekk moo ñu koy def. Te loolu même dans la Bible, les oiseaux de la terre ne sèment ni ne moissonnent, mais ils mangent à leur faim. Beneen bi nag mooy suñ biir bàmmeel. Te dafa am image boo xamante ni waroon na raglu, mooy tey boo nekkee ci adduna bi da ngay am imam mooy jiitu, mais boo faatoo imam bi sax du jiitu, yow kese yaay jiitu. Ñu tuddatul la Mohamed, tuddatul la Saliou, tuddatul la nanaan ana néew bi. Ça veut dire que donc nit ñi bàyyi nañ la, waaw, nit ñi bàyyi nañ la. Kon nag loolu ñun nañ ci bàyyi xel, xam ni fi may terminer nag, fi may terminer là c'est le scientifique, c'est le mathématicien mais qui parle. Xam nga 1 milliard, nit ñi tey fi mu nekk nii, koo wax ni nit munul wàññi 1 milliard, daf naan mais le professeur daf may fonto. Mais quand tu fais un delta T, boo nee 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tu fais un échantillon. Après nga continuer jusqu'à 50, jusqu'à 100, nga calculer temps boobu, diviser ko par le milliard, il faut 3 siècles pour doomu aadama bi mën a wàññi un ba milliard. Ça veut dire que milliard mu nekk une somme colossale boo xamante ni ngay dégg maanaam dans un pays ñu naan nit sàcc na 94, nit sàcc na 600, nit sàcc na 6000. Nañu bàyyi xel askan wi, nañu bàyyi xel askan wi, nañu bàyyi xel ni am na bis boo xamante ni suñu premier guddi ci biir bàmmeel, ndey duñu fa fekk, bàyyi duñu fa fekk. Loolu nañ ci bàyyi xel, parce que askan wi sonn nañu, nit ñi sonn nañu. Sénégal nekk réew moo xamante ni alal ji am ci Sénégal noo da doy na waar. Waaw, kon tey fi mu nekk nii affaire bi nañ ko teg ci yoon, nañ ko teg ci yoon. Nit ñi sonn nañu, nit ñi sonn nañu, barke Sëñ Tuubaa, nit ñi sonn nañu. Te tey dafa am loo xamante ni Serigne Saliou Mbacké da koo wax, mais nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Serigne bi dafa ni Sëñ Tuubaa damaa jiital ngeen nangul ma ko, may dem di leen gestu rek, di dem di leen gestu rek. Bu ma demee ba gisatuma leen, ma taxaw nég leen. Bu ma taxawee nég leen, boo leen ñëwul ma dëpp ñëw jël si leen. Bu ma ñëwee fekk ngeen dem, ma jiital leen. Du ma leen bàyyi mukk, du ma leen bàyyi mukk, ndax lii di l'islam, lii di taalibe, aw ma lenn lu ma ci yàq. Du ma fekk lu Yàlla yaatal ma koy xatal. Sëñ Alaaji Baare ñëw nii, ñi moomoon yoon wi dem nañu, ñu ko bokk ñoo fi des. Sëñ Sidi Mokhtar ñëw ni bëggatul benn division, lépp benn. Sëñ Mountakha ñëw, ñëw leen ñu dem, ku dem ma dem, ku demul ma dem. Sëriñ bi mi ngi dem. Donc tey actuellement nañu taxaw ci œillères yi Sëriñ Mountakha teg. Buñ fa demee dinañu sauver Sénégal. Sénégal nit ñi sonn nañu.
Nañ ñu dimbali, dañoo sonn.
Waaw, nit ñi sonn nañu, c'est la vérité, nit ñi sonn nañu.